Ka nga xamante ne nag xelam dafa nekk ci 2029, apte du ko arrangé kon.
Ah.
Waaw, boobu ab kooku du apte, il sera inapte. Léegi nañu récapituler un peu rek pour mën a xam mbir mi fan la tollu Sénégalais yi ak ni mu mettee ñenn ñi, bu raw sax ni mu mettee Ousmane Sonko. Pape Ousmane, jamono yàggul dara, dama dugg ci benn marché, benn maire laxasuma, elle s'est enlacée sama kaw, ne ma: Diomaye nu mu mënee def lii Sonko? Mi ngi wax, rongoñ yaa ngi génn, parce que ci biiram elle s'est sentie trahie. Sénégalais bi nga xamante ne te pourtant mu ëpp solo ci lii nii contexte boo xamante ne dafa am un projet de société bëgg ko, mais yemul ci am un projet de société bëgg ko, mais le porteur du projet de société en question wóolu ko ci ay pexe, ci ay tooñ, ñu ne le porteur du projet moom du bokk ci élection yi. Mu doon lu metti woon ci Sénégalais, ay bakkan rot, ay liberté confisquée, ay cër ro dagg, lu ne xew fi. Sénégalais bi boole li ko neex ak li ko naqar yi, Ousmane Sonko jël projet boobu dénkaane ko. Ñu ne ko dénkaane gii nga ko def de, wóolu nañ ñun Sénégalais ci ay rigueur de Ramadan yu metti. Gis nga iyaa xale boobu naan 5 heures, 15 heures weeru koor.
15 heures weeru koor.
Ci laa gis Ngoné Saliou ci bi fond fond du Sénégal muy daw.
Laay ndeysaan, sol ki la.
Bis dama yeewu heure xëdd laa wax de, waxuma n'importe quelle heure xëdd, ma yeewu taal gis Ousmane Sonko di meeting Saint-Louis mel ni bëccëg. Heure xëdd, mobilisation boobu noonu, Ousmane Sonko ak Diomaye, de Cap Manuel à Kidira, de Rosso à Diogué, ñu wër Sénégal, Sénégalais yi ànd ak ñoom ak détermination boo xamante ne li espoir rek ko lal. Ñu jox réew mi le président Diomaye, am yaakaar ne li woon dina woon ni dinañ acter effectivement la rupture.
Rupture.
Loolu tax may convoquer le Sénégalais, parce que entité boobu moom moo am solo ci lii di xew lépp. Alors qu'est-ce qui se passe? J'ai l'impression que soit malentendu am na, wala bëgg a foowee Sénégalais yi am na. Sénégalais yooyu mën a la ñu daj lii nii yépp. Ñoom ci seen wax, président Diomaye ci écho yi ma jot ak ñenn ñi nga xamante ne jege nañ ko génn wax, dañ ne
Seetaat de. Wax na ki naan PCA wax ko.
Dañ ne waa apte bii ñuy teg, Ousmane Sonko lañ ci bëgg a jiital. Est-ce que dégg nga wax jooju?
Apte bii ñu teg.
Waaw.
Waaw, loolu la honorable wax léegi.
Déedéet, coalition Diomaye bee ñuy teg, Ousmane Sonko lañ ci bëgg a jiital.
Waaw.
Dégg nga loolu? Wax nañ ko de.
Non, waxantu nañ ko quoi.
Wax nañ ko.
Waaw.
Wax nañ ko. Léegi ñoom ñooy tegal Ousmane Sonko une coalition pour Pastef jiite ko, Ousmane Sonko jiite ko, te loolu lañ wax. Waaw, Ousmane Sonko ne leen bëggul. Ousmane Sonko ne leen bëggul, ne leen ñii doyuñu ma. Wax bi am na wala amul? Waaw, personne ne peut être plus royaliste que le roi quand même.
Oui.
Te it yow da nga nekk ci circonstance boo xamante ne nee nañ la yow, xam nga amul benn texte Pastef bu naan munoo doon président de la République doon secrétaire général parti. Amul. Lan moo am? Munoo doon président de la République nekk président de parti.
Parti.
Donc malgré que ni amul benn contrainte à ce que mu démissionne de sa station de secrétaire général de Pastef, amu ci benn contrainte, mais jàpp na ne philosophie parti bi mooy ne naa bàyyi, parce que il doit être au-dessus de la mêlée. Am na du pain sur la planche boo xamante ne warul tal secrétariat généralu parti Pastef, naa ko bàyyi pour mën a jublu ci réew mi, ndax attente sénégalais yi ak lii nga xamante ne daj nañ ko pour ma ñëw au pouvoir. Alors yow nga bàyyi secrétaire général Pastef bi pour mën a jublu ci Sénégal, ndax urgence yi fi nekk, ndax coono bi, ndax mettit bi, ndax li sénégalais yi daj. Waaw, léegi nag boo dellu si waatee di tabax coalition, mais soit kon urgence sénégalais yi.
Da nga ko fàtte. Wala da nga nekk ci beneen agenda bu bokkul ak bi nga xamante ne moom lañ waxante woon ñun ak yow. Alors léegi Ousmane Sonko génn wax ci pénc bi, ñëpp xam ne kon problème am na. Lii tiital Sénégalais yu bari, lii tax képp ki nga xamante ne yéene woon na leen jàmm te fal la palin gu rafetee noo xamante ne dañoo jàpp rek ne Sonko mooy Diomaye. Coow commencé ne kur ci réew bi, mu woote le 8, ba mu ne après le 8 day am. Après le 8, lim ñu wax mooy ne lépp leer na léegi, lépp leer na. Man li ma ci dégg mooy Ousmane Sonko dafa bëgg Diomaye, buy wax danga koy sentir. Bu Sénégalais yi di découragé di nangam, da ngay gis ne ba léegi wane na ko ci journée martyr bi, dafa bëgg Diomaye. Diomaye dafa bëgg Sonko, ndax nag mënoo jur sa doom tuddee ko nit koo xamante ne bëgg ko. Diomaye bëgg na Sonko. Kon donc lan moo xew?
Lu xew?
Baax na.
Li nga xamante ne ñoom am nañ ko à titre personnel, ñu ngi koy doxal, te loolu benn Sénégalais yoonam new ci. Seen amitié, seen fraternité, seen jumelage, ñu ngi koy doxal. Waaye li jëm ci réew mi, Ousmane Sonko dafa wax lu am solo loo xamante ne pour man, soit nit ñi dañ koo bàyyiwul xel wala dañoo xamul lu muy tekki quand il parle de cohabitation douce.
Lii politique la.
Pape Ousmane, dindi la l'expression douce ou forte. Cohabitation mooy lan?
Mooy la.
Xam nga, saa yu élection législative amee, da ngay gis opposants yi di brandir cohabitation. Saa suñ ko waxee, ma ne la cohabitation mënul am Sénégal, parce que c'est le malgré bu opposition am mooy majorité parlementaire sax, c'est le président qui nomme aux emplois civils et militaires. Mais kenn mënul woon imaginer scénario bii nii. Et quand Ousmane Sonko te parle de cohabitation, cohabitation moom mooy premier ministre bi opposant au président bi la. Chirac, Mitterrand ak yeneen ak yeneen dëkk yi mën a am cohabitation, mooy président bi ak premier ministre bi bokkuñu parti, bokkuñu gis-gis. Looluy cohabitation, da ngeen di dëkkandoo.
Dëkkandoo.
Kon donc cohabitation, même bu ci yokkee une expression douce, xanaa Ousmane Sonko, il se considère maintenant comme opposant. D'aucuns l'ont dit, un opposant au pouvoir. Ma ne mais wax bi lan la ci war a jublu? Mais boo dégloo communication la ca topp, di nga xam lu ci jublu.
Lan?
Que ni am na yoo xamante ne tey jii di buñ ma dàqoon, lenn rek a may metti.
Lii xew après.
Mooy ne lobby yi, mooy système bi, Mooy comploteurs yi dinañ mën a jàll, parce que fi mu toll nii man maay seen verrou.
Porte ouverte.
Loolu lay opposé wu. Effectivement, c'est un opposant au pouvoir qui s'oppose au système qu'il n'a jamais cessé de combattre, qui s'oppose à la corruption, qui s'oppose aux comploteurs.
Waaw, loolay gardien bi kon.
Peut-être. Donc kon dafa mel ni assumer na position wu opposant. Kon ça veut dire que ni ñi mu doon opposé wu ba tey, kon ñu am nañu ci nekk au pouvoir, des opposants au pouvoir, des pouvoiristes à l'opposition. Léegi ñoom ñaar seen diggante, nee naa loolu si yoonu kenn newu ci. Mais daa am loo xamante ne entité bi ma doon convoqué sànq ba léegi, muy sénégalais bi, moo leen ëpp doole ñoom ñaar ñëpp. Te lii di xew nag dafa am impact ci sénégalais bi jusqu'au panier de la ménagère. Sénégalais boobu noonu yeewu woon ci rigueur koor googu noonu, battre campagne Sénégal cat ba cat, mëne ko ak détermination ak engagement, déemuñu sax xalaat naan ay nañ dem second tour ak dañ koo dee la lijjanti mu jeex premier tour. Sénégalais boobu moo leen sut ñoom ñaar ñëpp.
Comme pour répondre au président quand il dit aux députés: man maanu leen suñu diggante, bu ñuy seetaan télé du ngeen ko yëg, suñu ay soxna bu ñuy joxante peñe du ngeen ko yëg.
Maanu nañ ci loolu. Mais li ñu mënul maanu nag mooy li nga xamante ne day am impact suñu vécu quotidien. Loolu moom mënuñ cee maanu ndax daf ñu concerne.
Parfaitement.
Kaw par exemple ni.
Alors léegi, bu dee ñoom ñaar seeni divergence day impacté ba ci panier de la ménagère, day impacté ba bu Salma di dem marché, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum nee na saafara bu naree jur jàngoro dañ koy baax, ndax nag kenn yéenewul seen taqalikoo.
Ñëpp Sénégalais yi li ñu doon ñaan mooy ñaan ñaan ñi nañ ànd ndax mooy njëriñu Sénégal. Waaye léegi bu ànd bi naree nekk nag léegi blocage Sénégal.
Nu ñuy def?
Bàyyi.
Nu ñuy bàyyee?
Xam nga Sénégalais yi ñoom ñoo jël seen suffrage joxe ko. C'est le président qui nomme aux emplois civils et militaires. Porteur même du bilan.
Oui, am na apt fii 2000 am na app.
Waaw, waxuma bokk politique bi, état bi laay wax.
Waaw, moom laa wax, ma ne am na app, dañ leen koo dénk pour 5 at.
Waaw, waxuma, xoolal mécanisme bi. Président Diomaye day bàyyi def élection anticipée. Ousmane Sonko day démissionner. Daf koy limoger, peu importe. Mais li nga xamante ne tey jii nii moo tax ba sénégalais bi doon jóg di xeex université, étudiants yi di génn ba tey kenn bakkanam rot ndax bourse loo xamante ne ci état mën naa jàpp ne ay miettes la. Non, am na lu ko waral. Pape Ousmane, problème étudiant gënoon na fay metti, ñu lijjanti ko. Ña ko doon lijjanti, est-ce que bokkuñ ci lobby yi bëgg a jàll te jàlluñu? Ñu ne duñ ko lijjanti tant que waa ji mi ngi fi. Waaw, ñoom FMI, Banque mondiale, partenaire bi, partenaire bële, est-ce que amul ci ñoom ñuy taxaw naan duñ fi def dara tant que kii mu ngi fi?
Na pousse ñu avance.
Est-ce que moo tax ma ne la saafara bu naree jur jàngoro, pour paraphraser Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, dañ koy baax.
Li ngay wax moom mu ngi koy junj. Ñu bëri.
Non, man waxuma Waxuma.
jógee ca primature. Dañuy dem naan waaj dafa metti, dafa lii, dafa
Non, man waxuma.
Yoo la wala.
Xoolal, gis nga, nee naa la problème étudiant yi
Xam nga information de.
Lu jafe lijjanti, lu yomb lijjanti la woon, mais verrou.
Ministre yi.
Verrou, verrou, le gars il te parle de verrou. Léegi nag nañ jël seen responsabilité, yeewi sénégalais yi ñoom ñaar ñëpp. Te yeewi sénégalais
Waaw, kii moom li muy metti metti metti, Pape Moussa, li muy metti yëpp bi ngay nekk ak moom ci opposition bi, pourtant nii la mettee woon te muñ nga ko. Sonko du changé, nii la mës a mel maanaam.
Xam nañ ko.
Lu dëgg mës a nekk. Ci loolu lay nekk.
Xam nañ ko.
Ànd naa ak moom 2 heures du matin, jóge campagne électorale bi ma sonnee, ma ne ko dese nañ benn étape, dañu am di taxawal, am taxaw, mu ne ma: "Mère, wàccal sa moto.
Xam nañ ko.
Bu fekkee dafa am sa tànk yi fer moo ci nekk, man dama sonn, wàccal." Dëgg la lay wax ak donte parce que da boo toppee nit ñi li leen neex, tu vas périr. Gëmul ay ma am kersa pour wax lii wala ma nangam nangam, li mu gëm la lay wax moom. Mais muñoon nga ko, lu tax nga ko doon muñ bi nga nekk opposition?
Daam loo bëggoon.
Léegi nga mun a xam Sonko mu naqari deret, léegi nga mun a xam Sonko mu gaaw a jànni. Léeg-léeg ñu ne la Sonko du jël téléphone, way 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 way, Sonko li koy woo ci Sénégal gi yëpp, bëggee jël téléphone public dee ko bind message, mu di ko lire, di la wax ok wala waaw, wala mu def benn reetaan, nga sant Yàlla. Mais du lépp lañ mun a wax. Mais les gens sont xaw ma dafa ñoo amnésique, xaw ma Sénégal dañoo gaaw a xaw a mun a kii nag critiquer nit koo xamante ne maanaam daal li ñu wax sànq rek, lii sëñ Xaadim li ñu doon wax, qui veut tuer son chien l'accuse de rage. Amul benn problème. Yow tu es là, tu peux aller pleurnicher partout que woy woy Sonko lii, Sonko laa, mais buñ la nee kaay tànn tey, nga mun a taxaw ne woy woy, moi j'ai fait un discernement, damay xaar ba wax ak sama base, wax ak lii nangam nangam, doo ko choisir ab laay dem wala nangam laay dem.
Borom base bi itam kan la?
Xam li ma la wax. Moom yi am na kuñ ko jiiñ nag, mais man jiiñ ma ko kenn.
Li ma bëgg a wax rek ne mooy sur le plan politique, Aminata Touré jaar na fii, dañ koo sant muy def. Aminata Touré yeewul rek naan day superviser ay coalition quand même. Dañ ko sant ca lañ ko sant la ne ki ko sant bu ne koo bàyyi lay baax. Waxu ko bàyyil, day continuer.
Dëgg la di la set de, nee na ñëpp na ñëw.
Waaw.
Waaye man sama yoon nekkul ci la set ca kii laay dem.
Comprendre.
Amin.
Da ngeen xewle leen le 7.
Waaw, kii la gone gi Salimata Dieng.
Waaw.
Le 7 mooy talaatay ndeer.
Waaw.
Si ses ñëpp fa lañ jëm. Salimata Dieng mooy mouvement JPS bi, xale bu jigéen bi nekkoon ci ki Jobaay dàqoon.
Waaw, ki njëkk dàq.
Ki njëkk a dàq.
Fii la dëkk, Yoff la dëkk.
la première.
Yoff la dëkk, waaw.
Waaw, gone googu ca Yoff.
Waaw, dafa xewle moom.
Incha Allah.
Sama doom jooju ñëpp ca la ñuy dem. Bu soobee Yàlla.
Fan la?
400 mouvement yoo xamante ne boobu ñu nekk 600. Man liste bi am naa ko. Am na ñoo xamante ni suñu biir groupe lañ nekkoon. Bokk ak maanaam Pape Ousmane moo nekkoon président mouvement ba. Léegi ba ñuy dem ca beneen mouvement boobu noonu dëgër musóor yore.
Waaw.
Pape Moussa mi ci bokkoon nekk président bi.
Ngoone nekk membre, Salma nekk membre, Xaadim nekk membre. Léegi ñii ñëpp ku ci nekk tudde nga, ñii tudde sa mouvement marché Seng, yow nga tuddee sa mouvement marché Thiaroye.
Binta Mécanicienne, waaw.
C'est l'escroquerie politique, ça.
Negresco, ah.
Loolu escroquerie politique la.
Lii ma la wax maa ko xam. Yaa am na président mouvement boo xam ne nommé nañ ko fan yi, mu yore benn fonds. Ñi bokkoon ci mouvement léegi ñépp a ngi ci ñi tuddee dooleel Jomaay Sonko nag dañ lay nax.
Kon
Te ñoom ñëpp ci mouvement yi lañ ci samay mi ngi mel ni say membre mouvement.